Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Manding wéet na, àll ba yaraax na, gayndeg si bi ga faatu na. Mboolem yéen kay ñu xëy ndol xëy di ñu tàgge ak di jooy Pape Bouba Diop. Stade yéen kay ñu ci xëta bu njëkk: Pape Bouba Diop à jamais le premier, maanaam bari na ci footballu Sénégal loo xam ne ba léegi mooy wéy di ca dégg guléet ba faw. Mooy doomu Sénégal bi njëkk a dugalu but ci Coupe du monde, mooy footballkat bi njëkk a faatu ci footballkat yi woon 2002. Démb ci dimanche ji ca la faatu ci 42 atam. Ministre des Sports di Matar Ba, président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor, Khalilou Fadiga, El Hadji Ousseynou Diouf, Alassane Ndour, Pape Thiaw ba ci Habib Beye, ku ci nekk ci ñoom seede su mu def jëmee ko ci ndem si Yàlla Pape Bouba Diop mi ngi ci biir stade. Ci xët mu njëkk Record yéene kay, nataalu Pape Bouba Diop, kersa gu bari ga, kanam gu lewet ga mooy li gën a fës ci photom bi ci journal bi. Journal bi dolli ñu ci ne wopp ji ñu naan maladie de Charcot moom la amee woon moo ko yóbbu. Adieu Pape Bouba, noonee la ko journal Record xëy tàggo. Journal L'Observateur mi ñu dëggalal ne maladie de Charcot moo ko faat, fàttali nañu it ne démb ci la faatu, 42 at la amoon bi muy faatu. Li mu amoon ne yéene ju mujj ci ak dundam, L'Observateur wax nañu ko. Wax ñu it ne feebar bi ko faat yàgg na ko gañe, ne 2 at a ngi jugul ci chaise roulantam. Ci semaine bi, journal bi nee nañu ci la ñu ko waroon rapatrier, jëlee ko France indi ko Sénégal. Alaaji Ousseynou Diouf dox na ci lu nekk. Avion médicalisé bu président de la République moo ko waroon a jëlee jee ca Lens ga ca France, delloosi ko Tëngéej gi ci Sénégal. Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaynde ga Pape Bouba Diop ñàkk na maxam bu mujj. Journal Les Échos tënkal ñu wax ji ci ne ki daaneeloon France daanu na démb. Démb gendarme yi siiwal nañu xibaar bu yéeme. L'Observateur nañu waa section recherche ñoo dox ba yem ci centre de redressement bu ñu ne Serigne Modou Kara moo ko moom. Gendarme yi section recherche yi ñoo doon wër ab scooter bu ñu sàcc. Ca la ñu wàccee Wakaam, gis fa lu gën a garaaw lu ñu doon wër. Ay nit la ñu fekk ñu séquestré leen ci génn kër di leen maltraité. 18 la ñu fa fekk. Ca la gaañu wéyalee seenub enquête, dem ca Géejawaay ak ca Malika, gisaat fa lu ni mel. Ñi ñu téye woon ci centre de redressement yi doon leen maltraité, L'Observateur ne nañu gendarme yi nee nañu libéré nañu ci ñoom lu mat 353 doomi aadama. Benn xale bu jigéen ma nga ca woon ak juróom-ñaari mineur. Gendarme yi jot nañu it xibaar yu leen wax ne bari nañu ñàkk seen bakkan ci centre de redressement yi, moo tax ñu ubbi ci enquête. Walf Quotidien xëy jël xibaar bi teg ci xët bu njëkk, tegal ñu ci ne ci ñi ñu séquestré woon ci centre de redressement yi nee nañu am nañu ci faatu. Vox Populi nañu mbir mu yéeme moo xew ci daara yu Sëñ Modou Kara yi. 353 doomi aadama yu ñu séquestré woon, doon leen maltraité, doon leen toroxal. Yéenekaay bi nañu ñu bari ci ñoom bi leen gendarme yi di gis, xiif ak feebar la ñu leen fekkee. Am na it yeneen 43 doomi aadama yu ñu ne ci gaa yi Sëriñ Modou Kara yi la ñu bokk, gendarme yi teg nañu leen loxo. Enquête dina kay moom xëy jël loxom teg ci gémmiñam ngir waaru gu mu waaru ci li xew ci réew mi. Scooter yu ñu sàccoon moom la gendarme yi doon wër ba yem ci ay doomu aadama yu ñu séquestré ca Wakaam, ca Géejawaay ak ca Malika. Nee nañu ay centre de redressement la yoo xam ne Serigne Modou Kara moo leen moom. Moom Idrissa Seck mi moom parti réew mi dàq na Déthié Fall ci poste vice président bu parti réew mi. Le Quotidien, Les Échos, Soleil National, La Sénégal, Libération, Vox Populi, Sud Quotidien ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy dal ci xibaar bi. Sud Quotidien nañu keroog ci Assemblée nationale la Déthié Fall waxoon ne Macky Sall dafa war a góorgóorlu ba gis-gisam weesu jam ñaajo. Waxam joojee ci la Idrissa Seck àndul ba tax mu dàq ko ci poste vice président bu parti réew mi. Le Quotidien nañu kurpañ bu dal la Idrissa Seck dóor kii di Déthié Fall, ndax nee na du nangu mukk ñi ànd ak moom kenn di ci jóg naan mi ngi ŋàññi doxinu Macky Sall. Lii Quotidien nañu mbete chien de garde. Journal bi di méngale Idrissa Seck ak xaj buy garde Macky Sall. Kaddu Idrissa Seck ci xët mu njëkk Le Quotidien mooy wax ne Déthié Fall li mu duggul ci gouvernement bi loolee moo ko mitti. Journalisé ko nañu waaye waxam joojee moom Idrissa Seck, honorable député Déthié Fall weddi na ko ba mu set wecc. Nee na moom musuta laaj kenn dara, du poste député, du poste ministre. Les Échos dolli ñu ci ne Idrissa Seck bu wayee du lool, ndax moo fi njëkk a taxaw di ŋàññ ak a jébaane muut ba mottu gi Macky Sall di def. Tey jii nag moom Idrissa Seck moo wëlbati ko di ko def. Source wa nañu lii Idrissa Seck ne mbiri Macky Sall ku ca munta wax lu baax na nga ca noppi. Déthié Fall moom dem ba Assemblée nationale di fa attaqué Macky Sall moo waral Idi ootal ko ba ca raaya écrasé ko fa. 2024 bu Macky Sall sampaate am dëndam ngir wut beneen mandat ci réew mi, ci yoon la koy teg. Vox Populi nañu ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne moo ko wax ci làmmiñu boppam démb ci dimanche ji ci émission Grand Série ci rajo Futurs Médias. Fa la waxee ne bu ñu sukkandikoo ci li constitution bi wax ak la ca nekk, président Macky Sall am na droit amaat beneen mandat, ndax mandat juróom-ñaari atam bu njëkk bi constitution bi boolewu ko ci wàññi bi. Ñaari mandat 5 at yu tegaloo la constitution bi wax. Macky Sall def na benn, mu dese ko beneen. La Tribune nañu Cheikh Omar Anne validé na troisième mandat bu Macky Sall bi. Source wa nañu li mu wax ci troisième mandat bu Macky Sall bi ni mu leere la mu wax keroog ca kanamu député ba ñu koy woteel bitsem, wax joojeet noonee la leere. Ministre enseignement supérieur wax na ne ñi naan 2019 am na lu mat 1300 bacheliers yu ñu orienté wul, ñooñee la ñu wax xamuñu. Fukki réclamation ak ñett kot la ñu jotoon te du woon ay réclamation.
Réclamation yu taxaw. Journal bi teg ci wax ñu li ministère enseignement supérieur wax keroog ca kanamu député yi ngir lu jëmale kanam enseignement supérieur yi. La Sénégal nañu moom Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, dem na bay xamle 4 milliards yu état bi génnee ngir fay bor bu mu war lakk université privée yi ci réew mi. Budget bi renam, la Sénégal nee nañu mi ngi toll ci 400 milliards ak 50 ak lu teg. Ñu teg wax joojee te yëkkati leneen. Fatoumata Diouf Gueye, coordinatrice bu bees bu coalition Macky 2012, mi ngi ci Soleil national. Ubbil yéenekaay bi. Coalition Macky 2012 ñoo doon conférence de presse keroog samedi. Journal bi nañu ca ndajama fa la Fatoumata Diouf Gueye leerale yoon wi mu xutti ngir doxal li ñu ko dénk. Wax na fa it li waa coalition Macky 2012 fas yéene ngir xeex wàllu immigration clandestine. Coow li am ci licence de pêche yi ñuy wax ci diggante Sénégal ak Union européenne, Soleil national nee nañu moom Fatoumata Diouf Gueye, coordinatrice coalition Macky 2012, leeral na la ci am yépp ak mbir yaak nañu tëdde. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, Les Échos nee nañu keroog ba mu demee ci Assemblée nationale, dalal na xelu député yi doon wax ak moom ci jaaxle gu ñu am ci deuxième vague am ci réew mi ci coronavirus bi. Soleil national xëy ñu xamal ci xëtamu njëkk coronavirus boobee ak li mu yàq ci réew mi. Nee nañu tax na lu mat 37 344 doomu aadama ñàkk seenub liggéey.